Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alkiram wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Nu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla ci màggaayam lépp lu ko fi neex, fa tabarakallahu, Yàlla na fi am, lu ko fi neexul Yàlla bu mu fi am. Ñuy tàmbalee sunu cant ci kilifa yu baax yi. Baye Seydina Jaxate ngi nii sama wet, Omar a ngi nii ci sama wet. Loo xamante ni nag taarix la, du tey de. Naa ni at mu jot ma fàttali ko fi. Tund wi bi ma fiy ñëw du tey de, yàgg na, ñoom ñi xam na li may wax. Seen waajur itam, sëñ Mamour, am na nu meloon ci man, ñoom xam nañu loolu bu baax. Waaye taxawaay yëpp gën a rafet muy ci Seydina mi, fa tabarakallahu, jiite njaboot gi ci jiitin gu rafet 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 rafet. Waaye sëñ Omar mii taxaw itam di jëwriñ joo xamante ni waa macha Allah, muy tundawee lépp mu taxawee ko nëmu gën a rafet. Kon yéen lay jëkk a tàmbalee di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi lool, ànd ak njaboot gi. Nuyoot boroom dëkk bi di sëñ Ousmane mi nga xamante ni nag keroog bi ñu jógee fii bàyyi daam génn àdduna, defe naa la Yàlla na Yàlla yokk xéewalam fa mu tëdd, doon it ku baax, doon jàmbaar, bokk kër sama maam borom Tuuba. Nii sëñ Omar wax, dafay dëggu ci dëkk bi di cosaan dem kër gaa ngi nii sunu ginnaaw ci rëddu sëñ Abdu Lahat. Ah, kilifa yooyu nag di bàyyi dun, defe naa ne keroog bi ñu fi jógee fekk bàyyi dun, ñu ne ko yaa fi ne. Bàyyi dun dafa dellu siwaat ci lépp ni demal leen ci diw na nangam na nangam na nangam. Defe naa ni bàyyi dun du lu ñuy présenté ci lenn. Bàyyi dun ay taxawaayam feeñal na ko fépp. Loolu kon Ousmane taxawee moom it taxawaay bu rafet boobu, ñoom ñëpp doon dem bi ci lii di fi taxaw ànd ak kilifa yi, duñu def lu dul ñaanal ko moom bu baax a baax. Waaye lépp nag ci ndigal sunu xalif Seydi Mouhamadul Amin, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla téye ko, yàggal ka fi bu baax nag, mu tal ka nu àndandoo talandoo ko nag ñun ñëpp nag. Yàlla na ko Yàlla defal loolu, mu ànd ak ay rakkam fa tabarakallahu, ku ci ne muy maam Libaas fa tabarakallahu, mu am taxawaay yu rafet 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 rafet. Imaam Muhammadul Moxtaar amit taxawaay, bàyyi Seydina mu sama bàyyi Seydi sama bàyyi raanit seen mag, ànd ak njaboot gi nag fa tabarakallahu, ñoom ñëpp ak yéen ak ñun ñëpp. Waaye Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, luy xéewal, luy nangam, waaye Yàlla na rot ci ñëpp, Yàlla na rot ci ñëpp, Yàlla na rot ci ñëpp. Lii nu yor, ki waral bis bi tey, damay wax ne Seydina Issa bu doon film la, mooy acteur principal. Bu nu fàtte loolu mukk. Défi bi Seydina Limaamu jëkk a sànni àdduna ba mu wootee ci Seydina Issa la, ci la ko defe ca Ndakaaru, ca début wa woote ba. Gaay doomu dëkk bi nga ñee jóge fële, jóge faa faa faa, nanu dem, parce que booba wusaat yeeg saay-saay si nee nañu bàyyi laay ngay préparé jihaad jëm ci tubaab yi. Kaay yow doomu dëkk bi nga, waaye nag kaay nga dem jubag tubaab bi, waaye ñi la yëpp nañu dellu, nanu nangam. Defe naa ni défi numéro 1 ci la yëkkatee Seydina Issa. Fekk Seydina Issa yëkkati ko la jiitu ñu koy yëkkati. Moo taxaw di woote ca kaw, gaaye bañ mu yëkki ci kaw. Ah, Roxu naag ma di aw mooy matal bi daawati naa loolu saa saxir wax yëkkatee ca kaw rooxu naa kile ba jàl benn woote ba bu la neexee 1883 4 ba 1909, Seydina Issa toogaat fi 40 ans. Xool leen, 10 at la nu wax muy défi bu nit wax ni kii mooy mottali lii may wax ci njaal benn ga. Loola defi dox ba 9, Seydina Issa toog toogaat 40 ans. Kon fa tabaarakallaahu, dama ni bu doon acteur la, mooy acteur principal. Nuyu fa tabaarakallaahu nag këri diine yi, ndax nag defe naa ne bu ngeen demee ca xutba ba, leetaru ngaa xam siiw na ca te këri diine yaaka moomoon. Mooy lan? Benn jullit ñi rek kese la ca bàyyi lay nammate. Yaakaar naa ni fii àdduna tollu, jamono tollu ci tey jii, bu gudd waxuma la Sénégal, mais al alam al islami, seen ñàkk juboo, seen ñàkk ànd, musiba mu rek la leen taalal. Kon nu ngi nuyu fa tabarakallahu, di feddali sunu cant bu baax a baax a baax ci kilifa yi diine yi ci réew mépp fépp fa tabarakallahu, ndax ngaa xam gi seen njaboot rek fi nekk. Ni ko sëñ Omar waxe, ñu bokk ak dëkk bi, lu ñu yëkkati ñu yëkkati ndokk ñun ñëpp. Loolu nag cosaan la fi. Kon ci ñoom la ñu jaar nuyu kilifa yi diine yépp yépp. Comme ni ma koy waxee at mu jot, wax naa ko ci appel, 100% ci këru diine kenn amu ko fi. 100% Laayeen amul, 100% Murit amul, 100% Tijaan amul, 100% Xaadir amul. Lu tax di nga am fii maam, am fee nijaay, am feelee, am feelee, am feelee, am feelee. Loolu ak dig mbaax ci Yàlla, xéewal ci kaw xéewal la, leer ci kaw leer rek. E fa tabaarakallaahu, ñoom ñu am fi ay taxawaay yu am solo muy ci tund wii. Omar wax na ko, duñu fi gëj ci lenn, parce que nag Sëriñ Ablaay ci boppam dafa am lu mu sant lu yàgg, jamono dox ba loolu nangam def mu jaral ko mu jël cachet bind am lu mu wax ni nag ñooñu sama njaboot lañu ñoom ñépp. Ndam lu tund wi am ci lu mel noonu du sëy naa ci Sëriñ Ablaay bu Jibril Ngom moo fi ne xaw lay doon toog, tund wi yëngu, coow li yëngu, mu ni ñëpp la mu ni woon ñëpp nag Yàlla defal na ko loolu. Kon nii mu rëddee bàyyee noonu, nun moonu jig, te ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax, ndax nag loolu la Sëriñ Ibrahima rëdd bàyyil na ko. E nuyu nag, sant, defe naa ni Seydina wax na ko bi muy ñaan, ah bàyyi njiin fa tabaarakallaahu, mu nga jëlee nga war fa tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla gën ko dëgëral, téye ko, sàmm ko, jàppale ko, waaye jàppale leen yéen ñëpp. Loolu rekk fi ne, jàppale leen yéen ñoom ñëpp. Wallaahi yiw ak teraanga rekk fi nekk. Yàlla na leen Yàlla jàppale. E nuyoot sunu ñiitoo muy sunu daayira yi, waaye ñaanal njaboot gi ngeen yor bu baax a baax a baax a baax. Te li ëpp dama koy wax sànq, booy xool xale yi ñoo ëpp, xale yi beneen génération ñoo fi nekk. Génération boobule ma ni ñi ci doon bokk ci ay jongante ci lu ñu manti doon, ku ci am nu ngi lay félicité. Moo xam ne BFM la, ñi am entrée en sixième la, ña am baccalauréat la, ak lu mu manti doon, yéen ñëpp. Waaye Fa tabaarakallaahu, ñi am ak ñi amagul yëpp na yaakaar ne seen kanam ñu ami teet na yiw nay nangam. Bëgg nañu daal ni ko Baye Njin daan waxe fi, xale yi di ko waxe, lu ngeen ronge fi laa ilaaha illallaah bu ngeen def, bu ngeen toogee ca bàyyaat amaat loolu rek. Ña ca nekk di produire, ña ca ne ca usines yaag yëpp gën faa màgg, gën faa kawe, gën faa am ay promotion rek. Loolu rek mooy sunu souhait, ci loolu la ñuy wax, ci la ñuy nekk nag. Ñun nag fa tabaarakallaahu, sëñ Cheikh, xale yaa ngi ak njaboot gi, ñu ànd ñun ñëpp nuyu gërëm Baye Njàmmiñ ñii ak paana magam seen taxawaay. Ñii kat ci tund wii lañu soqi ko, fi lañu dëkk, bokk feet fu baax, waaye taxawee ko nag. Kon ñun ñëpp nag ñooy jël sunu cant ak sunu ngërëm jëme ci yéen bu baax. Yàlla na fa tabarakallahu Yàlla defal leen yiw, tawféex ak na mu gën a kawe. Sant Yàlla bu baax. Yaakaar naa ni bu ñu ñëwee xool ngaa xam, xool jàmm Yàlla yi ba dëkk bi ba ku ne ama foofoo taxaw, waaye li ngeen bàyyi mu jaral leen lépp, waaye billaahi wa tallaahi ku fi rot Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Seedeel leen ni wallaahi bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Wallaahi moom bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Amuñu benn complexe di wax li ñuy wax. Yàlla na leen Yàlla fay, téye leen te billaahi wa tallaahi, billaahi wa tallaahi te teraanga rek ngeen di am. Bu ko defee nu mën a ànd na càmbar lii nga xamante ni fi la ñu toll, al imaanu wal istiqaama, gëm. Gis ngeen ba saxaabi aljalil ñëwee ci yonente bi wax ko waxam bi, qul li fil islaami qawlan la asalu anhu ahadan baada, qaal qul amantu billahi suma staqim. Wax ma ci diine lu ma dul laajati kenn, mu ni ko gëmal Yàlla te jub. Jub ñaar a koy séq. Jub ca xol, parce que tawxiid dafay dugg ak axlaaqiyaat sulukiyaat ya la bàyyi lay waxoon démb. Xol mooy markaz bi, mooy central. Bu baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàq. Dégg ngeen, ala inna fil jismi mudga ida saluhat saluhal jasad kul wa iza fasadat fasadat allah wa hiya, mu ne alxal mooy central bi. Nee na bu baaxee lépp baax, Yàlla dugg, jaamu Yàlla dugg, ñaan Yàlla nangu ko. Central bi mooy xol, mooy laabaat, mooy ak lépp ngi ci biir, foo ko tënk rek nag. Ah, l'islam nag buy teg ay atteem, équilibre la ca soxla. Kulu washrabu wala tusrifu, nee na neewul ne bul lekk te bul naan, waaye bul yàq la wax. Kulu washrabu wala tusrifu. Bu la neexee nga jël sa doom ni ko hey, demal ma ci bitig bi, waaye moytul ma oto yi. Waaye adduna bu fa kenn, adduna bu bonoon yonente yi duñ fi ñëw, adduna rek am solo. Waaw, lépp lu Yàlla digle moo xam ci sharia la, ñaar la ci te mooy waxda mutanaasiqa, Al aqidatu wal amal. Pas-pas la ak jëfe pas-pas ba. Allazina amanu wa amilu te saalihaat. Iman dugg na, action ñëw na.
Est-ce que
Asalu an diinikum. Bàyyi lay nee na kayfa tasnauna bihi ala anfusikum wa iyaalikum wa kayfa riaya allati tar'awna biha ala al azwaji wal awlaadi wal abidi wal amwal wa kayfa taxfazunahum min azayqi wal fasadi wal zulm. Ibaadaat dugg na, axlaaqiyaat dugg na, lépp dugg na. Te sax fi jamono toll, bu ngeen doon xool tey ci wàllu ci nangam, ci wàllu protection, lii bàyyi lay wax du ko génn. Lii àdduna tëral teg kay programme, tudde ka lu nañ koy tudde, ñuy tudde kay OMD, boo fa demee li ngay dégg gisaat fi muy wax moom la fay wax. Teg na njaboot gi ak la ca war ak nañ leen war a toppatoo, muccal leen ci xeeti mbon mbon yeeg tooñ yeeg lépp. Te bàyyiwu ci kenn. Bàyyi xelit yar njaboot gi, xamal leen. Kon ci lay ñëw gën a encourager xale yi ñi ciy wuti xam-xam, bu leen ci kenn mante man nañu ko. Ñi ci nekk am métier, bu leen ci kenn man. Jël leen Seydina Issa, defe naa toujours ma répété que wax que lii ma wax moo ko def. Nee naa leen xool leen laa ilaha illallah ne mu day ca Yàlla. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Nga war a mën a jël laa ilaha illallah ak na mu kawee, nga teg jël àdduna xool ka, xool ni lii buñ ci wéyee économiquement dañuy dellu ginnaaw, mu ni nañ ko suppi ngir mën a dem produire. Defe naa ni nii ñu koy defee ci it bi moo xewoon ca mag ña, waaye nit ñi dañuy fàttali mag ña ñoo moomoon seeni tool, bu leen neexee ñu gont wala bu leen neexee duñu xëy. Ñee moom seeni gaal, bu leen neexee ñu jóg mais toog si seen kër. Waaye ki xëy yor liggéeyu jàmbur wala jàngi métier wuli wër xam-xam, Seydina Isaa ni baral leen ko lay lay la la lay la Seydina. Waaw, ida qudiyati salaa, lu alquran wax mu ni fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. C'est important. Jëlal la ilaha illallah, xoolal ki Yàlla mën a may ci mbaaxug Yàlla, nga war a mën a jël loolu tey jële ka ca nañ ko doon waxe, te laa ilaha illallah génnul laa ilaha illallah, te pay ga ca nekk génnu ko, te yaa ngi am nga ñaari pay, permettre nañ la dàquñu la fa nga jëm. Xam nga mën nga toog woo la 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 heure ba jot 9 heures nga dem ñu dàq la. Ah kañ? Waaye xoolal, tëgg na laa ilaha illallah ci beneen siixa boo xamante ni génnul laa ilaha illallah, te pay gaat génnu ko, te gañe ngaat ci àdduna. Loolu la Seydina Isa. Kon lii nga xamante ni moo nu yitteel, Seydina Limaamu wax àdduna, dañoo bëgg ñëwaat rek ci ñaari mbir, mooy xol ak i jàngoroom. Mais mooy central bi, bu yàqoo lépp yàqu. Xol bu Yàlla nekkul, Cheikh, lu fay ne? Xol bu bëggantewul, yéenante newu fa, lu fay ne? Xam nga ki toog naan toujours ma wax ko fii ci xale yi, toog ci sa béréb naan gaa yi demuñu fenn, te yaa ngi toog te gaa yi lay rombay dem rek, seetoo ne yow yaa toog te gaa yaa ngi dem. Ku ne ci lu baax wéy ca safaan ba, naka bàyyi lay waxe mu ni toogal. Kon tàppoo leen comme na mu ko waxee, bëggante leen, Te leen te di nemmi ko wante du noonu ngeen wax ci olof. Amurukum bi an tataallafu wa tataawanu wa tatazaawaru wa tatashaawaru wa taxaabu wa tataxaabu fi llahi wa rasulihi fi kulli waqtin wa saatin. Lii ku mu nekk ci yow jàngoroy xol du fa ne. Te nag la ca ñoroon Seydina Limaamu, salaaxul ummati, waaye ñépp a nekk ci jàmm ak teraanga te tal seen boroom muy Yàlla. Moo tax wa an yakuna asxaabuhu mafatix al xayr wa maxaaliq ashurur, kunu mushaatan lil xayr wa julaasan an shar. Kon ñàkk a jot gi nga xamante ni boo ca nengul am Yàlla moo ëpp li nga foog ni jot goo xamante ni bàkkaar rek nga cay am te dalay tardeel sonal la. Kon àdduna rek ci lañu bëgg ñëw. Ñaareel bi mooy allisaan, làmmiñ. Yonente dafa wax ni laa yastaqimu imaanu abdin xatta yastaqima qalbu wala yastaqima qalbu xatta yastaqima lisaanu. Lu fi yàqu foofa la affaire ba ne dëgg-dëgg gëm manul nekk ci xol, Yàlla nekk fa. Xam nga wax naa ni ñaar ñooy synchronisé, xol ak làmmiñ ak mooy jawaareex yi. Yenn saa yi nga dégg waa ji wax yu lu rëy, sos lu rëy, diffamation teg, te du ko tee mu jàpp duggaat ci jàkka ja te xamul ne mën na fa tërëf dee ci biir. Maa kañ moo tax azurukum fi jawaarihim kulliha wa fi afaalikum faxsinuha wala tuqbihuha. Bàyyi lay nee na maa ngi leen di nemmeeku ci seen cër yi, làmmiñ ca la, xol ñëwaat na leneen ca la, te lu nu gisul mu ni rafetal leen ko, waaye bu leen ko ñaawal, loo gis waaye rafetal ko, waaye na yàqu na yàqu na nii na naa, bu moytul nga yàqu, gaa yay defaru rek. Tax responsabilité ku ko yor bokkul ak ku ko yorul, wala boog da ngay wax lu la neex. Baykat ba dafa wax ni wa raa'i shaat yaxmi zihbu anha fa kayfa ida ruaatu la asyaabu. Nee na ki yor ni ab sàmm la, di sàmm ay gàttam ci tille yi. Waaw, nee na bu fekkente ni nag sàmm yi ñooy tille yi nag, kon fu nu jëm? Loolu arab bi wax. Nee na ki yor yetam jiital ay gàttam ni da leen di sàmm ngir tille yi bëgg leen a fàdd. Waa ji ne waaw, bu fekkente ni sàmm yi seen bopp nag ñooy tille yi. Muy beneen nangam. Kon nanu rafetal jëf yi ak jikko yi, lépp rafet. Ñaareel bi nag mooy lu ñuy tudde àdduna. Coow li bari na ci lool, mais dañuy fàtte ni àdduna kenn benn buur bi rekk la, Yàlla mooy àdduna, mooy àllaaxira, parce que ñaar yépp moo ko fi indi. Bu àdduna bonee kon Yàlla bon, bu baaxee ya déet. Ku taxawal àdduna, ku ko fi indi? Yàlla. Te yaakaar naa ni sunu borom subhaanahu wa taala alxayr kullu mooy Yàlla. Yàlla la soob fa tabaarakallaahu mu bind li fi nekk. Moom rek moo war a manal bu tax ñuy ñëw ci àdduna, ndaw ñi ñoo tax. Parce que des fois buy wax yi di jib te préparé ñu sunuy ndaw, dañuy juddu ba nu juddee lañu dee.
Mooy lan? Mais lépp dina la romb, parce que lépp araamal nga ka, nangamal ma ka ba mu environnement ba dema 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 dem ba fa tabarakallahu. Kon dafa laaj ñuy retourné waat, di ñëwaat, di dellu si waat ci wax yi demb. Xam nga, yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Tayibaat yi. Ah, nee nga doo sol mbasin, am nga ci droit. Bul nii bul naa, waaye nag araam na ca ñeneen ñu koy sol. Na gàtt na cëkk na, xam noo gaa yi di waxee, ay ku mu neex rek cëkkal kee bu guddee sa yoon. C'est-à-dire que ni balaa de ay débat yu amul benn njëriñ, moment bi nga koy wax ay nit a ngay produire li ngay wax naan na gàtt nga lu gudd sax, yow mënoo kaa liggéey, ñeneen la la koy defal te nee ngay yéefar lañu. Qul man xarama zinata Allah allati axraja li ibadi wa tayibat min arrizqi qul hiya lillazina amanu fi lxayati dunya xaalisatan yowma alqiyama. Jullit day bénéficié wu fii ci àdduna, àllaaxiraat mu bi xilaafi nag al mushrik. Àdduna bi moom ñooy bokk jant bi, ñooy bokk lépp, Yàlla moom macha allahu nag di ngeen nangam, waaye ëllëg nag jullit bénéficié waat ci lu keneen du nangam. Waaye nag tayibaat yi nag ba tey Yàllaa ko fi teg. Seydina Limaamu ñëw, wala tajaalu dunya mu ni amaamakum watruka waraa zahrikum. Ah kañ bàyyi lay li mu ak a jub li mu wax. Adduna yaay kilifaam yow nit. Lu fi indi woon Aadama, wax naa ko ci appel bi, indi fi Hawa, xalifatullah c'est quoi? Nit bàyyi lay waxam dafa jub nangam, li mu wax foofu la tegu. Adduna ji nga war a ji yilif yow, sàggan ba mu yilif la kañ, foofu la affaire ba ne, ndax yaay kilifa ak àdduna, sàggan nga àdduna yilif la, foofu la débat bi nekk. Waaye àdduna déedéet ak am solo. Mu ne wala taxrisu ha ala dunya, mu ni fay naa jiifa wal illal kila wa nusuur watrukuha li anna daarun xaraabun sa xarib. Lu rek Cheikh, mas ngaa gis yonente Yàlla yónni dëgg, maa laa aynun raat ngay dëgg wala usunun samiat, fa ñuy àgg sa entendement yow en tant que nit ku ordinaire mënoo faa gis bay apprécier loolu. Voilà la différence. Yow mën nga ba fexe ba yaay Seydina Limaamu bàyyi lay dem xadratul muntaha, ni ñu koy wax sidratul muntaha, jaar jaar jaar, yow wàccoo salal nga naan. Moo tax lenn ci boroom xam-xam yi ti mutasawwif dañoo benn waay dani jàng naa alxuraan, mu ni 40 at ñaar moo ma ca gën a nangam, fa ma utiitu min shay'in fa mataaul xayaati dunya wa zinatuha, waaye nag wa ma indallaahi xayrun wa abqa, wa ma indallaahi xayrun, waaye len na ci Yàlla kañ fa tabaarakallaahu maa laa aynun raat. Naimu axirati mënoo la bokk ak naimu dunya. Bell ba faw te li am fi amu fi, waaye bul ni nag bi fiit déedéet, bi nga tollool ne ca te góorgóorlu bëri wuti ba ca des. Bi nga boo bañee bii ni duma dem feneen, nii ngay def, doo am bee doo am fii. Moo tax inna dunya, naka benn waaye waxe nee na daaru sidqin liman sadaqaha liman fahima anha, wa daaru ginan liman tazawwada minha, wa daaru mawizatin liman ittaasa biha. Mu ni masjidu ahibaillah, àdduna lay wax de, wa musalla malaikatullah, wa mahbitu waxyillah, matjaru awliyaillah, iktasabu fiha arrahmata wa rabiu fiha aljanna. Adduna la wax de.
Huwa alladi jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu. Addunaa ngi nii ci gàttal, nee na àdduna gi ngeen di bañ bañlu, fi la wax yu wàcce. Wax yu yonente yi mu ne fii la ñu wàccee. Gaa yi Yàlla yi gërëm yaa ngi ci àdduna. Nee na àdduna jii ñuy wax, nee na soppe Yàlla mooy seen jàkk, fii la ñu defaroo. Nee na awliyaahu laahi yépp, nee na fii la ñu amee yërmande Yàlla, te fii la ñu amee àjjana. Gaa yi, gis nga ñu mag ñu baax ñi, àdduna da leen wuyu si, ñu teg ci seen loxo. Di nga dégg ñu naan caabi nangam bàyyi lay def na génne ni nii taxaw. Yonente bi tegul ko jabalu xóot, defal ko lépp, mu tànn Yàlla foofu maa laa ay noonu raat waaye sëy naa laay. Nañu niroo lu niroo bokkul. Waaw, moo tax bokkoon na ci ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma barik li ummati fi bukuriha. Te bokkoon na ci ñaari fajaram muy ñaan Yàlla musal ko ci ñàkk. Wajadaka ailan maa nafaani maalun ka maali Abi Bakar. Nga ne amul solo. Waaw, wax waay fajar. Nee na Yàlla na Yàlla barkeel sama xeet ba nu teel a jóg wuuti. Nga dégg Seydina Isaa, ngay dégg ca Cambérène waxambaane du ko romb ci ay waxtu, loo fi def la lay wax. Waaw, nit da ngay topp nangam. Almaalu nee na xasanun aka baax, mu ni fi yaddi man yuxsinu isticmaalahu. Nee na alal day baax na lool, waaye bu tegoo ci loxo ku baax mu cay def lu baax. Mu ni alal bon na lool, mu ni bu tegoo ci loxo saay-saay mu cay def lu bon. Kon kay alal baax na, mi ngi dépendre ci ki ko yor. Kon gars yi, daa ngeen dégg góor gi daan wax nanu ñaan nangam, dañu lay daaw ko wax. Waaye yow defa nga ni waa saay-saay boobu dem fële ci 3 fan ñi may kay avion 400 nang la ñaata million dollar, mu geesu jaayaat avion ba 800 millions dollars ci keneen. Trump def loolu di génn kii signé contrat 600 nangam milliards dollars, demaat fee nangam nangam nangam. Te kat ay këyit réew jullit a ngi toog amuñ lu ñu lekk. Waaw, addunaa ngoog nga naan ah déedéet, day wax loolu. Donc lii war a nag sonal nit ñi, te sëñ Omar wax na ko sànq. Xoolal dëkk bi comme ni mu ko wallahi mu wax dëgg, kër yi diine yu baax yi fi nekk yépp, ku ci ne am nga loo teg bokk ci lii. Ku ne ubbi sa kër, ubbi sa xol, ubbi li nga am lépp. Xoolal solution wu xeexi tariixa bay lay wutal ko solution, mu ni kullukum fal yaxus bi sayyidihi wa malazi wa yaamal bi ma amara wa yaqtadihi fi xuluqi. Mais jeex na. Kon mbokk googu la ñu bëgg mu gën a dëgër. Waaye nag gis nga yi ngeen di dégg lépp, boo gisee ñu insister ci xam fi la jamono tollu, tendance bi moo nekk foofu. Bu ñu sàgganee li nu Yàlla defal, waxtu taalu xam-xam fayee ci ñun, saay-saay taxaw. Mooy moo dar jullit ñi. Islam toll na jamono boo xam ne les grandes universités du jiitu ci Moyen Âge yëpp Xarawiyin la woon, Zaytuna, feneen feneen, mais déclin la ñu def ba ñu tëddee di nelaw di riiti la ñu daanu. Tey xam-xam ba dafa toxu demaat feneen.
Ñu ngi fiy dégg lépp ci ay nangam, ay savant musulman, ay Avicenne ngay dégg, ay Jabri ñoom ak ay nangam. Gars yi dañ ñëw di jooy, mu leen c'est jeex na. Gars yi ñoom dem nañ ko ba man ka ba gën leen ci yeewu, fekk na yéen ngeen di nangam. Kon bu ñuy sonn naan na xale yi gën a góorgóorlu, nanu gën a nangam na. Gis nga diine ji, billaahi watallaahi, xam-xam a koy sàmm fii ñu toll actuellement. Daañu jël sa produit, sàmmoo ko, defaraat ka, wutal ko brevet, tudde ko sa bopp, nga tar nga perte. Looloo fi ne. Ah, yarfaillahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajat. Fi ñu toll dafa am lu am solo. Sama maam borom Tuuba, yal na Yàlla yokki leeram, wax ko ci xam-xam. Dañuy aleykum bil ilmi wa taaddubi, mu ne wal amali saalixi duuna laibi. Mu ni al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru. Mu ne alayka bil ilmi wal amal ma taaddubin, mu ne murafiqan cheykhan jama. Faaqidu shay laa yu'ti. Lii nee na wuti leen xam, waaye nag bu ànd ak ta'addub, yar, al ilm wal adab. Waaye nag loolu lépp, comme li ma lay wax, wal amalu saalix moo koy coloré nag, mooy jëf ju rafet. Nee na xam-xam nag, boo bëggee guide boo xamante ni fa tab foo teg sa tànk bëgg, mu ni nay xam bu ànd ak la mu wax ca kaw, ma ta'addubin. Mais bay lore, nee na réer. Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxul. Dangay dem ba li nga yor xamoo mooy lan. Moo tax mu ne nag kon wutal xam te nga jëfe kaak ànd ak yar, mais nag ànd ak guide wala kilifa wala koo xamante ni day boole ñaar yi. Mu ne muraafiqan cheykhan jamaa baynal adabi ta'addubi wal ilmi. Kon loolu moo war a nekk li nga xamante ni sunuy njaboot ak fi ñu toll ak tendance yi fi mu toll ak fi àdduna toll, nun dañu koy répété di ko wax ci béréb yi. Dëgëral leen bu baax ba ci fa tabarakallahu. Yéen bu ngeen xoolee, ñu jël ay exemple yu rëy ci suñu maam Seydina Isa ak ni mu bàyyee woon xam te seetu ca kenn, du tariixa, du kenn. Gis ngeen daara yi mu njëkk ubbi ca Cambérène, bu dul sama maam Jibril Mbay, ñi ci des ñëpp, Baye Ibrahima Seck nga fa woon, toujours ma wax ko, Baye Modou Sougou ñoom, fa tabaarakallaahu. Tey jeexitalam tey moo nekk président du ICS, tey mooy directeur général UCS ne woon tey fii suuf Cambérène. Hasard dafa amoon. Seydina Isa la fa waroon def na ko fa ba mu jafee ci jamono, ba muy nangulee tubaab bi, xam ni nag obscurantisme ak it fexe ba nanga mu ne ubbi leen école yi, école géej taxaw, fekk na fa daara yi, lépp ci équilibre la ko def. Yamatu ci lépp lu góor lu def mu def loo ko. Sëñ Ablaye dem def na service militaire ram bi mu waree delloo ñaata doomu ni ko delluwaatal comme gars yi. Kon xamoon na lan mooy civisme, xamoon na tim lan mooy citoyenneté. Ci wàllu infrastructure yii gars yi foog bëgg nga araamal, moom jël na as dëkk su ndaw, presque la état soxla mu dugal ko ci benn dëkk. Dëkk poste de santé am fa ci jamonoy tubaab bi, am une route goudronnée 1935, poste gendarmerie ca kaw, sécurité duggul.
Santé, hygiène mu jël. Kon ni ma koy waxee toujours, brigade d'hygiène ñi ko jëkk a xam la, parce que ci maas yi la doon jël, ñuy xool ku ne ñu amaan la ba ci ndaa yi nëx yi. État moderne boo jëlee li mu soxla yëpp ba nag defaat aménagement du territoire, defaraat, defar mbedd yi, reboiser waat, demaat jël leen rek. Li élément yooyu yëpp boo ko tegee tey mooy état, sécurité, éducation, santé, hygiène. Ah, seetal rek, aménagement du territoire, nangam nangam nangam, loolu mooy état. Kon foofu état miniature la teg ka tey léeg-léeg lépp laaj. Kon ku mel noonu, ku ñu ni nag moo la nangam, war ngaa xëppi say bët, moytu lenn ci ay complexe baaxul. Waaye lépp araam déedéet. Waaye Yàlla li mu yor bari na. Gis nga soow mi boo ci naanoon ba màndi baaxul. Waaw, waaye kon xale yi góorgóorlu leen. Fii ñu toll tey, gis nga waaraate, man toujours ma wax leen ko, dañuy waxtaan pour waaraate, jaratu ko. Adduna si ku waaruwul seetal rek, ku xool waaru. Li fi ne nag, li nuy bañ mooy xëy, te dama koy dégg, dan noo bañ dan ko, mais pourquoi ñu lay bañ? Ki ngeen fi tudd wax ka, ñi ma fi tudd ñëpp wax ka, ñu partagé woog lu ñu bokk la communauté nationale, bokk ak ñoom lépp. Waaye déedéet, ñun war nañoo mën a dox siggi waay. Mën nañoo war a dox nag siggi. Ban complexe ak ci fan ak ci nan? Kon loolu rek lay gën a encouragé. Gis nga nda sunu ndaw ñii, fa tabaarakallah, gis nga xale yi ñu ngi nii ci tànt bi, bi école ubbee kenn mënu leen. Sunu jigéen ñaa nga nële, comme na ma leen ko waxoon, man jigéen juñ naan kaay mu jaay omo ak saabu ma bañ. Bañ leen de. Nga projet yu mag a mag yi andi nangam, naka sunu jigéen yi am, pourquoi pas? Kaay omo saabu, omo saabu fan la la jëmee? Omo saabu bañ di nga loolu moom. Ma ni ku leen ko andi xutti leen sànni, bañ leen. Kooku yépp aw nit piir mënu ko weesu. Omo saabu xaw ma lan, leket xaw ma nu ñu koy tuddee. C'est quoi? En ce moment ay nit ñu ngi ay tas de financement yoo xamante ni ñu ngi koy taxawal lu mel nekk la. Ça nag moom moo ci gën a nekk. Loolu la ñu soxla, ay des citoyens équilibrés, mais ñu taxaw nag ci lu baax. Waxuñu ay chauvinisme ak di saaga nit ñi ku ne saaga, déedéet, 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 newuñu ci loolu. Weesu nañu boobu cadre, ce n'est même pas suñu ay nangam. Mais nag dëgg dëgg nag suñu participation, su mag ña dañoo participer woon bu baax a baax a baax. Xale yet dañoo war a am taxawaay boobu ci seen réew ak ci seen nangam ak ci seen nangam ak ci seen nangam. Génération boobu rek lañu soxla. Ñaan nag Yàlla, fa tabaarakallaahu, sëñ Cheikh, seeni jàng ngoog, seeni yëpp ngoog, Yàlla na leen Yàlla defal, macha Allahu, tawfiix, jàppale leen nag yéen ñëpp, téye leen, bëggante leen, jàppante leen. Gis nga Seydina Isa, sama maam Baboucar, sama maam Njoon, Seydina Limaam muy moo leen meññ laa wax. Te nag Seydina Isa dafa defoon nii ay nangam. Kon kenn ci ñun amul droit fekk lu say maam rëddoon ñu la koy jéem a defal nii, lànk leen. Li fi mag ñi bàyyi woon, billaahi, moo nu fi bàyyi te mooy li fi gën. Ku bëgg a jël naan kër Seydina Limaamu kee la, kële la, kii mooy kii, kii kër Seydina Limaamu, billaahi wa tallaahi, ñi jub ñi ñooy kër Seydina Limaamu. Ma moom neen du istixaama laa wax ak imaan naa ko bañ a am man nga xam Seydina lay lay tudd duma bokk. Innahu laysa min ahli doomi noonu. Kon mënunoo jàkkaarloog ñu baax ñii. Bis bu jot ñu naan leen Yàlla nee na ànd leen tërërërër, te ñun àndunu fenn. Ñii bu ñu amee fayda dem jublu jàkka ji la Seydina Isaa waxoon mag ñi ca Cambérène, bu ngeen gisul lu ngeen xam, mu ne na leen jàkka ji doy. Kon ñun waruñu fee nekk obstacle nag di yàq jullit nit ñeeg Fitna yi nangam beeg bu subaa kii sampal kii fitna, kele sampal kii fitna. Mani ña cay xëy liggéey nañ dem ci seen liggéey, ña cay jaamu Yàlla nañ ci dem jaamu Yàlla. Kenn moo fi fay Yàlla lu tudd sëy naa laay fayu fi kenn, keneen manu fee yor len. Billaahi mooy li fi ne, leneen amu fi nag. Lu fi sëñ Ablaye liggéey ba dem, fekk nañ fi suñu baay Seydi Thiaw, suñu baay raan ñoom. Li ma leen wax, man mii di wax ak yéen, ñooñu ñëpp ku ci ne animé naa ñaata at yor yoru jàmmalaay. Man Seyna Laay plus de 3 ans ban bàyyi raan sam pap nee naa bitim réew ba ñibbi si. Baye Seydi Thiaw may na ma kër, maa ngi bitim réew. Anu Seyna Laay, Sëriñ Ablaay, sëñ naa ma ñoon ñaanal kaba nacc du kenn nangamul sëñ Aba sama baam Babacar noonu. Waaw, ñu ne kër sëriñ, kër sëñ Babacar dara taxaw na fa, ñu naan Seyna Laay nee na Yàlla bu ma def loolu. Waaw, dañuy waxante dëgg. Dama ni gis nga Mamadou Lamine mële barke Baye Laay mooy xalif général de Layène. Nun lu ma nangamul ca bés balaa naan man nangam, lu tax man dama fekk fi Yàlla joxe décret ba may décret ni nga dindi, du ma ko def. Yàlla kii la, kii la, waaye ñu avancé dem nag, ku ne la nga man nga def ko te ñu dajaloo ñëpp di benn. Kon ñun logique boobu la ñu nekk, parce que ñii amuñu droit nag bis bu jot ñu wutal leen fitna. Ñu ngi nii toog, ay gor lañu, waay gor lañu. Te nag du ñun ñoo yor seen àjjana, war a yor seen yëf, seen jëf a yor seen àjjana. Bàyyi laay ko wax. Kon waruñu fee nekk ne obstacle ñii guddeeg bëccëg di tëggi tama, ku ne naan nii ban tama, te ku ci ne la ngay tëgg ku la laal defoo fi dara. Kon débat boobu la ñu toll nag. Gis nga le khalife général des Layènes, c'est une institution fi ñu toll. Boo ko laalee, mais laal nga sa bopp, keneen ñu reetaan la feneen, noo bañ. Noo bañ. Amul. Gis nga tante yeeg jàng yi kon matatu ko. Bis bu jot ñu teg gaa yi rek, nii la ñuy dox. Sëy naa dóor kii, mbëkk na Idrissa, Idrissa mbëkk na sëy naa, te xaw ma nu nga daan livre célébrer tootoo tàpp paate paate, xaw ma lan yooyu bu njëkk yi gaa yi daan jàng yooyu rek. Waaye yow, mais ñu dëkk yooyu. Donc alors loolu nag moo fi ne. Aqulu xawli haza, di ñaan Yàlla Cheikh, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Allahumma salli ala sayyidina.